Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, président Macky Sall la mu wax ci bitim réew, yaakaar naa dégg ngeen ko. Nee na ñi ngi dox jëm ci 2024, maanaam jàpp leen ne candidature am moom wax na ne day am, parce que wax ji noonee la ko Sénégal lay déggee. Ndax am na ci droit wala amu ci droit, danañ ci andi ay leeral. Mbokk yi, milliardaire bi toog di Serigne Abdoulaye Faye nee na bu jaree ma yëkkati 20 milliards jox ko président Macky Sall ngir mu bàyyi Sonko mu dem ci élection yi, dina ko def. Fekk naa ko nag ci daral gi, mu yëkkati lu tolloog valeur 200 millions di jënd ay xar di ko joxe, ndax at mu jot nii la koy defee ci Tabaski, waaye ci Korite yi, waaye ci gàmm yi. Gis ngeen, dama ko fekk ci daral gi ne ko jëf ju baax ji bu ko nit di jëf du ñu ko bàyyi mu fanaan. Kaay ñu dem toog leeral askan wi. Li wa tax daanaka dañoo ñëw rek ngir waxtaan, après day delluwaat ci li nga xamante moom mooy achat yi, continuer jënd mi di ci dimbali jaami Yàlla yi. Yaayam ji ko sukk jur yëkkati na lu tolloog 50 millions yóbbu ko Makka, yaayam ànd ak ay nit ak ay xaritam, te bu ñu ñibbisee dana yëkkati waat plus de 160 et quelques millions ganale leen ko. Mbokk yi, jëmm ji kon yaakaar naa milliards yi ko Yàlla jox mi ngi ciy dimbali jaam Yàlla yi, waaye ku mën a ñaan mi ngi nii, borom xam-xam mi ngi nii. Sëriñ Abdoulaye Faye, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dikk nag leeral askan wi tey ana lan ak lan lañ war a waxtaanee. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal murid yi, di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne moo fi teewal ñun tiijaan yi, di nuyu Laayeen, Ñaseen yeeg Xaadir yeeg ba si suñu mbokk chrétien yi, di rafetlu sa déplacement bi nga xam ne ñëw nga ba seet ma fii si Almadi. Waaw, comme lu nga ko waxee rek, Yàlla def na comme xar affaire yo xar yooyu. Waaw, man maa ko lii, da nga ma see bett sax, da nga maa bett.
Dama laa bett, mais lii dañ koy tegal Sénégalais ñu seetaan ko pare, ñu sikki wax, ñu soog a dikk waxtaan, parce que jëf ju toll nii bu ko nit ki jëfee ba pare xeeb ko. Man la si Ablaye, lii ñaata valeur ci mais nga ne ma 200, mais dama koo xeeb. Man la 200 ngay xeeb, nga ne ma dama koo xeeb. Mbokk yi, jëm ji xolam moo rëy. Ñu seetaan vidéo yi te ñëwaat yeggale émission bi. Sëñ bi, lu mel nii bu ko ab sëriñ masaana am, dafa koy jël lekk ko moom ak ndijaayam ak tantaam ak njabootam. Nga jël lii ne jaami Yàlla yi laa koy séddalee, di lay wane ne mbaax société la, lislaam ko jiite, ku bon génn nga ci.
Waaw, alhamdulilah, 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 sant Yàlla war na ku nekk jullit, parce que wax dëgg Yàlla, bu ma Yàlla teralee, damaa jël alal boobu. Xam nga néew doole yi. Xam nga Tabaski bi dina, est-ce que xam nga ni jamono fu mu toll ak Sénégal fu mu méttee, est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne duñ Tabaski?
Ah bon?
Waaw, parce que métti na, crise bi ni avant affaire yi di am rek. Avant manifestation di am rek, crise dafa amoon. Léegi mu am yëpp taxaw. Xar yi gisoo benn xar. Benn xar duggul, xar yi seer. Xar boo ndaw bu ndaw bu gën a tuuti boo ko laal 250 000 lan lay wala 300 000. Xar dafa seer, moo waral ma yëkkat 200 millions dem jënd xar yooyu pour séddale ko ñi nga xam ni danoo néew doole. Léegi nag wa moo te xam na ni jamono neexul. Loolu moo waral ma def loolu. Ma jël 200 millions jënd na xar pour séddale néew doole yi nga xam ne danoo nekk fii. Parce que xam nga réew mi dafa metti. Réew mi metti na, am na ñoo xam ne ba léegi ni may waxee ni amagul xar. Mais anam borom milliard gën leen nga joxe. Ah, Dëkk bi métti na métti boo xam ne mënoo ko comprendre. Man li may jot ci ay message, ay téléphone, sa appel, ma xam ne dëkk bi coono kese la, xiif kese la. Am na ñoo xam ne duñu am ren Tabaski. Te man wax dëgg sama xol may ma loolu. Ma gis nit ñi xam ñi leer na ma am nañ doole léegi parce que lépp seer. Ma leen seetal moo waral man def jëf jooju.
Nga jëf jëf jooju. Mais nga jëfaat jëf ji nga xamante ni Alxuraan daf ne waajur ku ko fonk raw. Parce que hadis andi na ko sax, aljanatu taxta aqdaamil ummahaati, àjjana mi ngi ci suufu tànk suñu yaay. Tey sa yaay mënoon nga koo paasal moom rek mu dem màkk, mais da nga ne ko déedéet, am ngay nawle, am ngay xarit, yow ak say àndandoo, yow ak say soppe, yow ak ña dëkk Cees sa bëgg la, xoolal ñi la neex nga tànn leen ngeen ànd dem màkk. Nga yëkkati valeur u 50 millions ne leen aji bi la ak argent de poche, ne leen bu ngeen ñëwee dinaa yëkkatiwaat millions yu bëri nganale leen kenn ku nekk. Nañu seetaan vidéo yooyu ñëw yeggale émission bi.
Ana maam Aada.
Yow kii dooma ci photo benn.
حجي طريق طريق طريق، يلا حجي، هيا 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 حجي، راسه راسه، يلا يا حاج، يلا حجي.
Jëf ju màgg nii te ngan gi ñëwagul.
Waa lii xam nga sant Yàlla, man dama bëgg sama yaay. Te wa adaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wal bil waalidayni ihsaana. Man dama bëgg sama yaay, man boo gisee ko bëgg yaayam dama lay bëgg, dama lay ñee. Parce que maa ngi nokkal ñi nga xam ni danoo teel a ñàkk yaay. Ñàkk yaay métti na. Moo tax man bu ma ñi nga xam ne mën nañ tere leen seen yaay balaa moo dem. Parce que balaa nga xam ne neex yaay ba neex yaay rek muy dund bu génn àdduna rek nga xam ni métti na. Kon képp koo xam ne am nga teraanga, teral sa yaay. Képp ku teral sa yaay doo ko ñàkk. Moo tax damaa bëgg sama yaay, moo tax ma teral ko. Ma ànd ay xaritam, ma ko ku seetal ku la neex ak ku la sopp nga yóbbu ko. Boo ñëwee seen nga ne ma defal si 160 millions. Kon man maa bëgg sama yaay. Man damaa bëgg ku bëgg yaayam. Képp ku bëgg sa yaay, dama bëgg nga teral yaay. Lii moo waral ma jëf-jëf jii. Damaa bëgg sama yaay te wax dëgg mu ngi lay ñaanal yéen ñëpp. Sénégalais yëpp mu ngi lay ñaanal xéewaleek jàmm, xéewal lépp mu ngi lay ñaanal. Képp koo xam ne daal seetal nga vidéo bi wax la amin, xamal ni sama yaay mi nekk Màkka mu ngi lay ñaanal si kaaba gi, tiim na kaaba gi di ñaan. Te sama yaay xam nga ne moom macha Allah wàlliw la. Parce que lu tax ma wax la wàlliw la, sunu maam tey ma wax la benn histoire boo xam ne sunu maam toogoon na toog boo xam ne mi nga xam ne moo jur sama yaay mii tey, mu tëdd ci suuf garab, mu nekk gannaaw ñomare sa àll ba, mu ni picc bi ñëw ba si garab bi, mu sëb ci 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 nekk, mu jug toog fekk dafa tëddoon. Mu ni sama maam bu jigéen bi: mais yow picc bi sëb, xam nga lu mu wax? Bi ci mi xam nga lu mu wax? Mu ne kon kooku wax ko, kon xanaa picc day wax? Mu ne picc day wax kay. Mun ngeen préparer de. Xamal ni wax dëgg Yàlla lii moom li picc bi li mu wax moom baaxul ci borom kër. Préparer leen, xam ne picc bi am na lu ma wax. Mooy li mu wax ne daal mooy sama heure ñibbi jot na. Si fan yooyu la ñibbi. Moo jur sama yaay mi tey. Kon sama yaay képp ku mu ñaanal rek gëm naa ni sa alal day yokk, sa jàmm day yokk, mais dootu am benn problème. Billaa wallaahi. Lii ku jur ki ko jur loola waxoon. Picc bii lu mu wax nii am na lu mu wax. Mooy picc bii daal li ma wax. Kooku wax ko kon picc day wax, mu ne picc day wax. Kon borom xam-xam yi dañuy xam picc day wax. Sama maam encore bu bi nga xam ne moo jur sama papa mooy Umar Faye. Te kooku Yàlla da koo boole mu nekk chef quartier. Mooy ki nga xam ne mooy jur sama yaay. Waa Senghor. Ñoom ñëpp da ko doon tuusi ay ceeb ay jamono. Oto jafe na woon, mais oto da doon daw fu nekk Dakar, fu nekk di ñëw si moom du ko seesi. Kooku xam-xam boobu mu dafa am xam-xam, am xam-xam nekk chef quartier pare amaale xam-xam yeneen. Kon kooku xam-xam boobu mun naa wax moo ñëw si man mii seen sët.
Alhamdulilah.
Te ki nga xam ne mooy Umar Jam Siré mi nga xam ne Fay moo jur sama papa encore. Moom it wax dëgg Yàlla toog na mu ne ah, bu leen yàq dugub bi, bu leen yàq ceeb bi, parce que seetu leen ajuma bi di am ñëw, seetu leen gan.
Di nga am gan bu rëy. Sa avant ajjuma bu sa ajjuma boobu la gaañu.
Allahu akbar.
Billaahi wala, parce que te ñoom dañ doon gis.
Mag ñi dafa am lu Yàlla defoon ci ñoom.
Dafa am lu Yàlla defoon si ñoom. Moo tax xam nga kii dem bay déglu picc li muy wax, ma xam picc bi li mu wax, loolu xam-xam la.
Alhamdulilah.
Kii nga xam ne encore dafa toog xam am na li waaj a ñëw. Am na ñoo xam ne dañuy gis seen dee. Am na ñoo dañuy gis lu ñëw suba ak lu ñëwagul. Kooku xam-xam la. Kon kooku moo jur kooku mi, kenn ki moo jur sama papa, kenn ki moo jur sama yaay. Moo tax wax la man benn côté bi xaal pulaar la, beneen côté bi si raxanaa séeréer. Kon lu mën a wax mooy comme dum la ko waxee rek. Ba si président Macky Sall mi nga xam ne moom xaal pulaar sunu mbokk la. Ku ma cumbo ba si ñoom Baaba Maal, comme lu ma ko waxee sama émission yi, Malick Omar, ñoo ñëpp suñu deret la. Kon Macky Sall mun ma koo bañ, sama deret la. Mais ko encore Sonko moom it mun ma koo bañ, parce que si réew mi la juddu te moom it xam-xam la yor si bopp bi, kooku mun ma koo bañ.
Sonko dafa am xam-xam.
Xam-xam kese la.
Allahu akbar.
Xam-xam kese la. Xam-xam yoon na xam-xam réew. Yoon na xam-xam li muy defee, parce que boo xoolee li muy génne ba xale yi, xale góor ñi topp ko, loolu xam-xam la. Kon mu wax la, man Sénégal ku ma intéressé mooy kii defar dëkk bi ak ki defar réew mi. Mais ki nga xam ne day yàq, kooku intéressé ma. Képp kuy yàq ci dëkk, ñëw ci dëkk bi nar koo yàq, loolu moom baaxul. Kilifa nag day juum. Man damay juum, ku nekk day juum, mais boo juumee nangul da ngaa juum, nga jéggulu. Te Sonko moom it nangu na dafa juum, parce que bu mu amee feebaram boobu, wax dëgg Yàlla moom ne da doon faju, mais faju si kaw faju bi am na juum te bu si nekk. Nañ ko ko nangul, ku nekk day juum. Àdduna amul kenn ku dul Yàlla sunu borom. Mag day juum, xale day juum, góor day juum, jigéen day juum. Ku lu juum mooy sunu borom rek subhaanahu wa taala. Kon loolu lépp bu amee, nan ko ko jéggal, état bi nan ko ko jéggal, àdduna amul solo. Man bu ma sañoon président Macky Sall day ubbi Sonko mu dem julli. Bu ñëwee nag ba julli gi passé, ku après ni xool nii defaat. Wax dëgg, parce que wax dëgg Yàlla ñu ñëpp ay jullit lan. Te bis Tabaski dafa rëy, dafa màgg. Moo tax ma ni ñi def manifestation bi nga xam ne bi le 25, àndu ma si, d'accord ma si. Boo bëggee ma bàyyi Sonko, boo ko defee ngeen yàq nga xam ni ah wax dëgg Yàlla damay pare, parce que moo tax ma bëgg Sonko yónnee message. Mu ni wax dëgg Yàlla bu gën def manifestation, parce que day yàq. Parce que day yàq sàcc yeeg ak ñuy jaay seen yëre yi, seen dàll yi, di dundal seen njaboot ak seen xar yi, lépp day yàq. Kon loolu jullit du ko def. Message bu ma joxe woon moom laay joxe waat. Parce que encore mais président Macky Sall moom it xëy na sama message day jàll, parce que am na message bu dikk bi tàngee, man maa si ñëkk a génn wax. Ma ne président Macky Sall bàyyi lépp mu sedd, danoo bëgg yàq sa nguur. Te message boobu egg na si moom ba mu bàyyi na. Ba bàyyi na lépp mu sedd. Lenn yi des nag nañu bàyyi ba Tabaski bi passé. Ñu xool ni ñu koy réglé. Mais jamono toll nii, tension yi bi bu jógee, borom boutique yi, borom or yi, borom dàll yi, borom yëre yi, borom yi nga xam ne dañ si daal doole pour seen njaboot, dañuy son. Te wax naa dëkk bi jamono toll nii dafa metti. Dëkk bi amul dara, xaalis amul. Ku nekk yaa ngi xool looy dund sa njaboot, ku nekk yaa ngi xool loo yóbbu sa kër, ku nekk yaa ngi xool xar bi nga xam ne sax moom lañ la ci teg sax, mu ngi metti, mu ngi diis. Te xam nga ñun sunu aada moo mel noonu, sunu cosaan, sunu baax mooy ni Tabaski bu jotee ku nekk na nga Tabaski ni baalante ak nekk si jàmm. Loolu laa xam. Depuis bu ma juddee ba léegi moom laa gis sunu maam di def, moom laa xam. Kon képp koo xam ne def nga ko rek doo jullit, comme ni ma ko waxee, jullit pire doo yàqal jullit yi seen bis. Parce que tey Sonko ba génnee génne message am, mu ne bu kenn def ko, du ko wàññi dara, da koy gën a yokk rek. Amaan na sax Yàlla mën na ko see may kontaange si bis bi nga xam ne dafa wax bu kenn def manifestation. Yàlla mën na ko see dencal loo xam ne sax ëllëg sax moo dakk sax président, wala Yàlla mën na ko jékki-jékki sax mu jox ko far force président bi. Parce que Yàlla xol lay fayee, Yàlla jëf lay fayee, jëf bu rafet. Moo waral man li may digal Sonko, sama man Sonko musuma koo bañ, dama koo ñeewante te dama koo bëgg. Président Macky Sall encore comme noonu. Ñoom ñëpp dama leen xoolee wax dëgg yi ay nit ñoo xam ne ay nitu àdduna la, nit ñoo xam ne dañ leen teg ci foo xam ne pour defar la. Kon ñooñu il faut kenn du leen yéene lu bon. Man du ma yéene Sonko lu bon, du ma yéene Macky Sall lu bon, du ma yéene kenn koo xam ne si kaso, du ma yéene, wax dëgg Yàlla yéene ma ko kaso. Ba si président Ousmane Sonko Yéene ma ko kaso. Soo ab kii encore moom Macky Sall moo dëgg, yéene ma ko dara lu bon. Parce que ñun ñëpp ñu ñoo bokk deret, ñoo bokk lii. Parce que fii benn Sénégalais tey bu américain jàpp benn Sénégalais ray ko, ñëpp lay metti. Kon ñun bu ñuy xeex seen biir, bu ñu yàqante seen biir. Président Macky Sall bàyyi Sonko mu dem julli ji. Du ko wàññi dara, du ko wàññi dara. Te loolu sax day tax Sénégalais gën koo bëgg, gën koo yërëm, gën koo lii. Loolu daal laa am lu ma si doon wax.
Tey bu fekkee ne nit ki nga xamante ni moom nee na problème am mooy bu sañoon di faj bu mu gàcce yi, parce que am na koo xamante ni bëggul ko ko dimbali, dafa bëgg alal yomb ko. Kookee ci ñaan Yàlla nga mën a jaar ba dimbali ko. Te suñu Ablaye am na lu Yàlla def ci yow ci côté taal nit ki ba mu am barke, waaye taal nit ki ba wërsëg yomb ko, taal nit ki ba xaalis yomb ko. Jamono ji ku xaalis yomb rek sa àdduna jag na. Ñu ñëw ci côté xaalis ci wàllum ñaan Yàlla.
Loolu de gis nga, xam nga man dafa am lu ma Yàlla bindee mooy. Dëgg la sax, yow xool nga sama émission yu bari yu ma ëpp di wax mooy li demal réew mi kanam. Mais sama xam-xam moom bu ma si laajee dinaa si tontu. Ñi nga xam ne doo nekk bugg nekk multimilliardaire, Yàlla def na xam-xam moo ngi fi. Wax dëgg Yàlla, nekk loo xam ne lu laam-laamle la, wala nekk loo xam ne lu ñu nax nit ñi la, wala nekk loo xam ne lu amul la, lu wér moo fi nekk. Parce que Yàlla mooy joxe te Yàlla mooy maye. Te Yàlla may na ma, am na ay nit doom aadama yoo xam ne tey heure bii ñu ngi nekkoon si naaj bu tàng ak métit, tey heure bi ñu ngi sant Yàlla ba ñu yor seen milliards, yor seen teraanga. Heure bi ñu ngi nekk multimilliardaire. Heure bi billaahi wala wa taala yi xoolal dañuy am na ñoo xam ne sax dañ may sant bay jooy. Parce que lii ñu war a di joxe ay 2 milliards 500 millions, 3 milliards, 4 milliards, 7 milliards. Loolu lépp boroom boo amee xol bu yaatu, xol bu boo xam ne da nga boo kontaanee day def. Am na ñoo xam ne buñ kontaanee ne comme def. Ñooñu nag lu nekk lañ may jox. Teraanga bu nekk lañ ma jox, moo waral may def social yi, moo waral may def lu baax lii. Mais est-ce que xam nga ni Sénégalais yi soxlawul de. Am na ñoo xam ne de bis boo la ñaan ne ba ni gis. Am na ñoo xam ne problème gis la ñu am. Mais bis bu ñu gisee, yow moom ki lay ñaanal moom jeex na. Dina la boole ay client, dina la boole képp ku ñu xam. Dina la boole seen yaay wala seen papa wala seen nijaay, ku mun kon ku ñu xam koo xam ne yéene la ni ah am naa sama nit ku baax ma boole la moom. Kon nit ku nekk li ngay jëfe ak li ngay liggéey da nga ko war a sellal, ku nekk gis ci boppam. Moo waral ma ni te comme ni àdduna bi méttee, ku nekk bëgg naa wax dëgg Yàlla def la multimilliardaire, nga am sa alal, nga am sa teraanga. Parce que kay te Sénégal milliardaire bi fi bëree rek ndóol gi, coono gi yëpp day wàññi. Surtout móod móod yi ak faat faat yi nga xam ne lépp lu ñu am ne seen réew lañ koy def. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen si defal lu baax, ñu ngi koy gis. Waa ñoom rek, waa Louga, waa Jëllëru Silla, waa fépp foo xam ne ba si États-Unis, France ak fu nekk dañ may woo ay junni junni doomu aadama yoo xam ne ay client laa am. Kon kay seen Ablaye Faye, c'est normal mu am ay milliards. Milliards yi nag du nekk loo xam ne pour ëllëg bu ko état waxee ah fan la ko war a jëlee. Dafa am trace yu leer nañ. Sàccu ma ko, triyaani ma ko, naxee ma ko, dafa lépp. Lépp loo xam ne yónnee na ma ko si ay papier yu leer nañ la am. Il faut mu leer parce que bëgguma ne waa moom fan la war a jëlee xaalisam bi, fan la war a jëlee, déedéet. Fu leer laa ko lijjante. Du xaalis bu salte, du xaalis njublang, du xaalis boo xam ne bu munta julli la wala bu munta sama alal. Mun naa julli, mun naa woor, mun naa saraxe, mun naa tabax jumaa, mun naa tabax école. Moo tax def naa si 3 milliards et quelques yoo xam ne jumaa, école, hôpital. Ak di def lu baax. Di si yóbbu sama yaay Màkka, di si def lu baax parce que xaalis bo sama alal boo xam ne dama leen defal ni ngeen am alal, ngeen nekk ay milliards. Ñu bari dañu jàpp ne xaalis bu salte la, wala ay fa formation la, wala loo xam ne boo ko amee ëllëg da lay julal ay jafe-jafe. Déedéet. Sama xaalis ma taalibe Seex laa, taalibe Sëriñ Babacar Sy laa. Man du ma def, wallaahi du ma def lu araam, du ma def lu bon. Lépp loo xam ne lu may def rek lu dagal la, loo xam ne di nga si mën a tabax jumaa, di nga si mën a def lu baax, di nga si mën. Ñu bari nag dañuy wax ah sëñ Ablaye man de wax dëgg Yàlla bëgg na nga ñaanal ma, mais xaalis bu boo xam ne daal damay bañ mu fekk xaalis boo xam ne ëllëg da lay jural ay coono, wala xaalis boo xam ne ëllëg da lay jural lii wala muy wala ngay gis ay affaire ma ko déedéet. Sama affaire doo gis dara, lépp man maa koy gérer. Lépp mais day si dagan la, si lu set la, si loo xam ne mën nga si def la, soo xam ne mën nga si jaamu Yàlla, soo xam ne ëllëg sax, parce que alal neex na, mais alal bu set bu baax boo xam ne ëllëg boo fi jógee wax dëgg Yàlla doo am benn problème sa diggante ak sa borom. Man loolu laay def. Moo tax wax dëgg Yàlla xëy na nu mu bëree Ak li ñu gis may jëf, xëy na da leen tiital, nañ jàpp ne xaalis bu formation la wala leneen moo ko mën a gaawee. Mais lu baax ñu ngi fi di lu gaaw day gaaw. Mais dañu jàpp ne lu bon mooy gën a gaaw, mais lu baax tax mu ngi fi di gën a gaaw lu bon. Loolu la.
Mais Sëñ Ablaye, bayre ndax yomb na? Bayre, ku bëgg bayre, moo xam artiste, moo xam commerçant, moo xam ku mu mën a doon ci àdduna bi.
Est-ce que xam nga ni bayre sax, bayre am na ñoo xam ne bayre wala nga defal nit ki mu am alal. Parce que tey am na ñoo xam ne juróom-ñaar sondel yu xonk ngay wut. Juróom-ñaar sondel yu weex. Nga jàpp ko. Ñaan li nga bëgg. Mais di taw ñu jox la secret, secret bi moom bëgguma ko wax fii. Mais boo ko boolee ba pare, da ngay def penku. Bëti gànnaar, xam nga ko mun a bët gànnaar côté yi daal mooy.
Mooy penk, bët gànnaar, soowu.
Waaw. Nga ñaan, nga ni Yàlla, ni nga bëggee taale sonne ba mu tàkk, Yàlla na nga ma taale nii. Si alal, si teraanga, si milliard, si jàmm, si xéewal. Nga jàng comme ni nga wax, parce que mënoo jàng, ma jox la tettal boo xam ne jaru man maa di lii nga taal. Nga bàyyi ba mu takk ba mu jeex, nga jël xoosil bi, dina am secret bu ma la jox, nga utiliser ko. Boo ko defee si kàttanu Yàlla, après nga defar bu weex bi. Boo ko defee amul foo xam ne nii. Parce que boo koy wax dina am yoo xam ne dama lay wax nga ñaan ko. Boo ko defee amul kenn ko xam ne du la ëpp alal, ay milliards milliards ngay am. Parce que loolu boo ko defee pare damay boole comme tur ñoom Bill Gates. Wala ñoom Elon Musk. Wala ñi nga xam ne ay multimilliardaires lan. Wala ñoom kii, ñoom Barack Obama, wala ñoom Trump, wala ñeneen ñi nga xam ne daal seen rawaan ak seen bijjaw feeñ na ba pare, nga jël seen tur, seen loolu nga boole ko, nga def ko comme nit koo xam ne moom nga bëgg mu am alal. Fu mu mën a jaar dina nekk multimilliardaire. Kon affaire alal am na ñu ko Yàlla mënuloo, mais du ñëpp ñooy am. Il faut mu leer. Te encore du ñëpp ñoo mën a am. Mais bu ma la xoolee sa mbir nga am juróom-ñeent bunt, ma xam ne yow mi macha Allah wërsëg nga ni buñ la defee incha Allah rabbi alal moom doo ko ñàkk, da ngay am rek. Dama waa ji moom fan la jëlee alalam rek fooy looy dëgg. Kii moom lan la ma def ba am noonu li mun ma koo gëm. Fekk kii est-ce que du soppeeku xaalis, est-ce que kii di def ni fekk mi secret bi nga xam ne moom lañ ko defal moo tax alalam bëri. Est-ce que xam nga am na ay milliardaires yoo xam ne ñoo ngi fii, secret la ñuy def di am ay milliards. Parce que ñëpp xam na ne alal yombul. Ñëpp xam na ne xaalis yombul. Ñëpp xam na ni maçon ñu ngi fi di liggéey di gët gët ba mënoon am dara. Liggéey bu doon mayee, ñëppay am, mais liggéey kese kese moo mayewul. Il faut nga am ay secret yooyu si def. Parce que tey comme ni loo koy waxee, ba si ñoom Elon Musk ak ñoom Bill Gates ak ñeneen ñeneen ñu ngi liggéey de, mais bu xam li nekk si suuf ak bu xam li si kaw.
Dëgg la.
Parce que tey comme lu ma waxee, am na ñoo xam ne dañuy am alal mais bu xam. Parce que alal ku képp ku la wax mun na la ko defal mu yomb, dalay nax. Parce que xaalis ñëpp xam ne jafe dafa jafe.
Dëgg la, yombul de.
Ñaata doomu aadama ñoo xam ne guddi ñiy wër si tali bi rek wala liggéeykaay, ku nekk yaa ngi gis mu wekk saakam.
Dëgg la.
Wala téye taab li cartable am di wëri.
Wallaay ndeysaan.
Di wëri alal. Kon alal yombul. Wala ngay jaay wala ngay jënd pour am. Mais am-am nag wax dëgg Yàlla dafa baax si jamono toll nii. Parce que xam nga ni ji Tabaski bi ren bi métti na lool. Mais ñi nga xam ne am nan, wax dëgg ñoom duñ ko yëg. Mais ñi amul ñoom it nañu dem wuti ñu fexe ba am ko fekk mu leew. Parce que wax dëgg Yàlla alal moom du faj dee, mais day faj gàcce.
Dëgg la.
Te alal boo feebaree si ngay faju. Tey boo génn àdduna sax, ñii lay suuli sax am na ñoo xam ne dañu si fayooku. Ni dellu am na ñoo xam ne dañuy sàng pour ñu fay la, am na ñoo xam ne xaalis daal moom mun naa wax mooy doxal àdduna bi. Yàlla moo ko indi fii pour soxla yi. Kon ku nekk mun nga wuti. Parce que Yàlla moo ko fi indi pour soxla yi. Kon xaalis ku la wax baaxul rek xëy na da koo amul. Mais ku ko am dëgg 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 di nga xam ne xaalis bi am nga ko, mais boo ko amee xamal ni nga koy defee bu ko yàq. Parce que dañ laa wax boo demee si géej sax booy jàpp sax bu wax géej gi bëri nag ngay yàq ndox bi. Kon Yàlla moo gën a moo tere yàq. Képp ku am, boo amee 1 million, jëlal 200 000 yi nga faj sa soxla, 800 000 nga denc. Boo amee 1000 xaaj ko, lii nga jël jox ko sa yaay, ngi jël ko sa papa, lu des nga def ko sa soxla, lu des nga denc. Denc dafa baax si doomu aadama. Nit day sóoraale ëllëg, xamal ni ëllëg mën ngaa tële. Mais fekkee yow loo am rek yàqati ko, loo am fasa pasare ko, doo xalaat ëllëg.
Ku dul xalaat ëllëg beneen yoon boo ñàkkee dañu ah xanaa du diw moo amoon ay jamono yow diw te nit ñi luy gën a yàkkam dégg nga diw léegi dafa daanu yorutu dara amutu dara de. Loolu nag ku nekk si boo nekk si àdduna da nga war a sóoraale ëllëg tey mun naa neex mais ëllëg mun naa nakari. Kon nit ki parce que boo xoolee comme lu ma ba si yeneen yi dañ doon jàngale. Dañ doon jàngale comme ni mu ni Yuusufa xam nga ni jamono yi nga xam ne mooy bekkoor yi ak yooyu lan la wax. Nañu préparé parce que am na yeneen at yu ñuy ñëw bekkoor bi day ama ak yooyu. Kon li boo amee seen béy ak yooyu dañ ko denc pour ñu sóoraale bekkoor bu amee nga xam ni ku nekk mun nga dund te doo sonn. Kon xam nga kon fekkee yeneen yi ñooy jàngale. Ñi xam li xew suba, ñi xam li ñëw li ñu ñëwagul, kon wax ma ñi nga xam ne encore ñoo fi nekk. Kon nit ku nekk dafa war a xam ni muy doxalee àddunaam. Di denc, di sóoraale sa ëllëg, di jàppale sa ay mbokk, di jàppale sa néew doole yi, di nga xam ne encore ñi nga xam ne yorugul nga jàppale leen. Parce que comme ni mu la ko waxee rek, parce que nit ku nekk fekkee da ngaa nekk si place nga jàpp ni doo fa mos a jógee ba alal boo am rek nga dem foyee ko yàq ko, ëllëg da nga koy soxlawaat. Te xaalis du forox, xaalis du yàqu de. Xaalis mun boo amee alal mën nga fi denc ba keroog ngay àdduna di tukki, mais du mun na di continuer. Kon alal du yàqu, xaalis du forox, du yàqu. Mais boo ko jëlee pas pasare ko rek moom du yàqu. Man farata daal moom laa bëgg di nit di def alalam. Boo feebaree faju, lekk naan loo soxla faj ko, mais bu yàq. Yàq bi mooy xam nga fasare yi di def ko si ay caaxaan, di def ay fii lii nga fàtte ëllëg mun naa metti. Kon nit yi am na ñoo xam ne dañuy profité seen ndaw di ko yàq. Nit du profité ndawam di ko yàq. Da nga nit yi da ngay sóoraale ëllëg mun naa metti. Man de lépp lu may def calcul la. Moo war a tey boo ñëwee si kër yi yëpp damay fekk may tabax ay kër, wala foo ma fekk maa ngi waxaale ay kër, wala foo ma fekk maa ngi tabax ay kër, wala foo ma fekk maa ngi nii, parce que damay sóoraale ëllëg. Parce que àdduna nit moo bu fekkee bi yaa ngi dund rek xamagoo luy xew suba, xamagoo lan ngay mujjee. Kon mu ngi da ngay rafetal. Mooy un. Deuxième bi ngay sóoraale lu ñëwagul. Troisième bi nga am yërmande. Quatrième bi nga xam sa bopp. Xam sa bopp. Xam sa bopp si jaamu Yàlla la bokk. Xam sa bopp, xam nga yow la yaay kan. Xam sa bopp, xam li la fi indi. Jaamu Yàlla si la bokk. Mais defal sa àdduna si la bokk. Parce que nit ki ma fii yaa ngi dund, da ngay def yëf ko dund ba gën a àdduna nag nga xam ne gën a àdduna. Mais képp kuy dund nag dafa yëf dund. Mais ni wax dama dëddu àdduna, damay dëddu àdduna ana comme ni ko kii gànn waxee, bala nga dëddu àdduna da nga koy jekku. Loolu la. Mais damay dëddu àdduna, déedéet, kenn wax la nga dëddu àdduna. Àdduna dañ la wax bu topp àdduna ba bàyyi sa diine. Mais ba jëlee sa diine boole ko àdduna, yàqul dara nekku ci. Parce que sunu yenent yi ñoom dañ doon boole lépp. Parce que xam nga Seydina Muhammad Rasulullah mi nga xam ne moom moo ni gën. Dañoo ñaan Yàlla na ko Yàlla musal si ñàkk.
Kon Yàlla bu la defalee da nga ko war a sant.
Bu la defalee da nga ko war a sant. Bu loo ko defalee képp ku mundu da ngay sant. Cheikh Béthio gis nga bi ko Yàlla jëlee mbiram jaale ko si Serigne Saliou, fu mu toog day sant Yàlla sunu borom boole si Serigne Saliou. Parce que mbir moo tax Yàlla bu lay may du la ko jox direct, mais dina am yu ma koy jàlle ba nga jot si. Ablaye Faye yoon na secret. Mu ngi ko defar ay nit. Ñoom it foo la seen mbir am, foo la mbir jaar ba seen mbir sotti. Ñoom it seen li nga xam ne Ablaye Faye defar na leen ko ba seen mbir sotti, ñoom it si lañ tibbit di ko jox Ablaye Faye. Kon ba si président Macky Sall mi nga xam ne nguur Yàlla moo ko jox, Yàlla moo ko jox, moom it dafa koo jaarale si ay population yoo xam ne dañ ko bëgg ku nekk jël sa carte watal ko. Kon wërsëg, kon lu mu doon fu nekk dina am foo xam ne Yàlla da koy jaarale. Moo waral ñii di jóge fii di dem États-Unis, France ak Allemagne, fu nekk Sénégalais di fi jógee, ñoom it di tubaab bi di ñëw fii di wut, parce que affaire bi suñu waa yeeg yëg ñëpp dañuy jaxasoo.
Ku nekk da ngaa soxlaal sa morom.
Ku nekk da ngaa soxla sa morom. Yàlla moo bindee noonu. Mais du ñëpp mënun amanoo. Ñëpp nag mënun amanoo. Mais ñii dañuy am, ñii ñàkk, ñii néewle, ñii yor, ñii yor lu gàññ, ñii yor lu dara. Yàlla moo bind noonu. Parce que lépp ci mission yi pour ñu xam ku nekk xam sa ak yeleef sa moroom, nga xam noo koy doxalee. Moo waral Yàlla jël alal bi fekke benn famille, fekke ay famille, ñaar famille wala ñett famille ñoo ci ñett personne wala quatre ñoo ci tekki, ñu des yëpp duñu am dara. Mais ñi tekki Xamal ni wërsëg ñoo ñëpp la leen yokk nga séddale leen. Nga mel ni Youssou Ndour comme ni nga ko waxee, wala Yirim Sow, wala ñi nga xam ne mooy May Gueye MG, wala ki nga xam ne ak mooy Macky Faye ak wala ñi nga xam ne ñoo nekk fii ba si Yirim Sow wala ak Serigne Mboup ak Baba Diaw, ñoom ñëpp Yàlla da leen jox alal, ak Youssou Ndour ak ñoom ku mel ni Waly. Yàlla boo xoolee famille bi yooyu, gis nga famille boo gis rek nga mel ni Waly, mel ni Youssou Ndour wala ñeen wala Macky Sall, famille boobu xamal ne Macky Sall si boppam du wërsëgam rek la yor, wërsëg ay waa këram, ay mbokkam ñi mu bokk nag ba si la yokk, il faut mu sëdd leen. Bu leen sëddee Yàlla yokk la. Kon Yàlla mooy def noonu. Kon Ablaye Faye mu fi mu nekk, xëy na amaan na famille bi demewul noonu, ñoom ñëpp demewul noonu, mais Yàlla da koo jox pour mu séddale famille bi. Kon affaire bi noonu la, ku nekk boo amee wërsëg tiital sa bopp, xam ni yow mi du sa wërsëg kese nga yor, xam ne wërsëg ñëpp nga yor. Gémmiñ boo xam ne moom gis nga mu xiif, da nga siy sànni lu mu lekk.
Sëñ Abdoulaye Faye, président Macky Sall dafa dem ba Europe, am déclaration bu mu fa def, nee na ñoom ñi ngi dox jëm ci 2024 victoire bi. Ñenn ñi ne dafa bëgg a wax ne day bokk, mais wax ci dafa desee leer. D'accord nga ngir président poser troisième candidat?
Non, xam nga fekkee yoon bi may na ko rek na def, mais fekkee yoon bi may ko mun naa bañ a def. Mais ñun de ñun Haalpulaar dafa am lu ñuy xàmmee. Da ngay dégg ni lay wax pël ak séeréer am nu caaxaan.
Dëgg la, dëgg la.
Bañ na loolu waa Dakar sax seen gardien yi, seen chauffeur yi dañuy dem tànn pël wala dem tànn séeréer indi seen kër, parce que dañuy wax ñi am na caaxaan duñu war. Kon caaxaan ñàkk caaxaan mooy loo wax mu nekk dëgg, looy def mu leer, nga bañ a dugg sa yoon nekkul. Mais tey boo demee tey, xam sama mbokk la, mun ma koo bañ. Président Macky Sall sama mbokk la, mun ma koo bañ. Mais te fekkee da ngaa toog a askan bi, wax ak ñëpp nga ni man bokk du ma bokk troisième mandat, li gën nga bañ koo def, nga respecté sa kàddu. Boobaa sax nga xool bu la nga xool ni ki ngay wóolu mu dem. Ëllëg xamal ni kooku benn mun na fa def benn mandat ñu jël si la, parce que yaa wax dëgg gi. Sénégal dëgg la bëgg. Sénégal bëgg kuy fen, bëgg kuy tuumaal nit, bëgg kuy yàq nit, parce que dañu am yërmande, dañuy sot. Moo tax loolu moo ko wax. Kon foofu benn kàddu mu ngi noonu. Kon tey dafa wax waxam. Ton tey nit ñi loolu lañuy jàpp, nit ñi Haalpulaar wax dëggal du min kaalta comme ni wa'aani te pul ñaamta gàcc te pul okkurta ko nafaani. Kon li gën mooy ñi xam ni koy ni nit ki daal boo waxee daal na nga xam ni nga wax muy dëgg daal. Man loolu laa xam. Encore parce que moom xam nga nguur coono gi si nekk e buñ ko xamoon. Mais te président Macky Sall Yàlla may na ko lépp. Nekk na président, nekk na ministre, nekk na lépp. Alal am na ko, teraanga am na, daraja am na ko. Mais bu mu ko yàq, na xool nu mu ko rafetee mu defee ko noonu. Bu ma sañoon kenn du ko yàqal nguuram. Bu ma sañoon day toog ba keroog mu fiy jóge, fekk heure bu ko neexee dugg Sénégal, dugg si nitam, fekk kenn du ko toroxal. Mais xam nga ni comme tey Ablaye Faye ni fekk ko këram, ni génne ko, loolu du toroxal. Toroxal la. Damay bañ nit ñi yàqal ko nguuram ba fekk ko fi mu nekk ni jële ko foofu yàqal ko. Moom président Macky Sall bonul bonul, mais ñi nga xam ne ñoo nekk si wetam ñoo ko dul wax dëgg, ñoo koy jay. Te nguur dafa am fu mu fa am bu fu tollee am noo koy gisee nga xam ne sa nguur mu ngi toll si jeexaltal.
Dëgg la, dëgg la.
Nguur dafa am fu mu tollee rek bakkan di rot, problème di gën a bëri, coow bi di gën a bëri, xamal ni yaa ngi waajal dem. Il faut mu leer. Abdoulaye Wade fii la tolloon, keneen keneen fii la tolloon. Mais encore Ousmane Sonko moom it wax dëgg Yàlla jullit la, te ñit ñi am nañ si moom yaakaar. Wax naa la man faruma fenn. Kii defar réew mi te nga bëgg réew mi moo tax may wax. Moom it fekke mais lii nekk si noddam moo diis. Macky Sall moom it wax dëgg Yàlla jamono toll nii moom it li nekk si boppam dafa diis gan, parce que dafa jaxasoo. Xamul day bàyyi, xamul day continuer. Bu waxee damay bokk, coow am. Bu mu waxee du ma bokk, ñu ne ah Képp ku mun a ñëw dina la toroxal, ñi nekk sa ministre yeeg ñi nekk sa ñëpp ni tëj leen. Loolu lay sóoraale. Mais gëm naa ni Sonko amul xol boobu. Tey Sonko bu fekkee Sonko lay tiital pour bu jëlee réew mi mu sonal ko ak njabootam, billaa wala Sonko du ko sonal. Sonko ma wax la benn côté, Sonko nag nit ñi ñoo xam, mais Sonko benn côté dafa am yërmande de.
Dëgg la.
Loolu man maa la ko wax tey de. Dafa am yërmande te leer na ma Yàlla tey bu gañe woon du tëj Macky Sall, du ko tëj.
Dëgg la.
Macky Sall loo layu tiit.
Dëgg la.
Xanaa moom du pël. Pël dina ragal. Pël du ragal, du tiit. Mais wërsëg Yàlla moo koy joxe. Yow instant moom tey bu ko neexoon tey daluy tiit. Sonko tey fitam ak ngoram mayul ko tey bu jëloon réew mi mu tëj Macky Sall, du ko tëj.
Déedéet, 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 xalaatu.
Dëgg man mi sax bu ma jàkkaarloo Sonko wax ko Sonko, président Macky Sall doo ko tëj, doo ko tëj.
Ci lu wér.
Bu ko jëloon réew mi laa la wax. Mun naa man sa Yàlla may na ma daraja boo xam ne daraja boo xam ne damay dem ba Sonko ma toogoo moom moo ko Sonko. Président Macky Sall mi suñu mbokk la. Bu ko tëj te du ko tëj.
Du ko tëj, dëgg la. Xalaatu ko.
Parce que jamono toll nii sama message mu ngi jàll ba ay président.
Ñëpp.
Mi président yi.
Wax jaa nga pale.
Ñu ngi may woo, billaay wallaay ñu ngi may woo. Tey rek maa ngi si wet géej gi, ñu ngi may woo. Barke Seydina Mohamed.
Ci lu wér.
Kii liggéey si présidence ñi may woo. Kon sama message day jàll ba foofu. Dama laa wax ma ni bis Sonko kii président Macky Sall dafa jàpp ni Sonko bu jëlee réew mi da koy tëj wala da koy sonal ay njabootam. Mais tey man laa la wax. Sonko tey bu nu ñaanoon Macky Sall ba mu bàyyi ko. Mu bokk si élection yi. Mu bokk si élection yi. Mu bàyyi ko. Ni mu du tëj Macky Sall.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que loolu lañ si sóoraale. Lii lépp coono gu yëpp affaire yëpp, mais loolu lañ si sóoraale. Parce que dañ jàpp ni beneen nguur bi ñëwee dañuy sonal ñu nekk fi fii. Fekk du demee noonu. Sonko jullit la. Sonko borom yërmande la, Sonko xol bi rafet na. Moo tax président Macky Sall dama koy ñaan mu jéggal ko. Bu ko jéggalee ñoom ñaar mën na waxtaan.
Dëgg la.
Bu fekkee mën nu waxtaan si kaw, mën na waxtaan si suuf.
Ci suuf la.
Waaw, ni jàll ko si suuf, ni waxtaan, ni juboo. Mën waxtaan seen biir. Ni juboo, xam li ñu war a def. Mais benn côté nag wax dëgg Yàlla comme lu ma waxee, xam nga mbir yi dafa jaxasoo jaxasoo ba doo xam ni def. Parce que tey bu ñu tëjoo Sonko, dañuy wax dëkk bi amul luwaa nangam nangam. Fekk du mun ko bàyyee na ni dëkk bi moo tax affaire bi dafa jaxasoo.
Dana waar lëbëjoo la de.
Dafa jaxasoo, mais lii bu waru tax sax benn kilifa mu ni kon damay def lu ma neex. Parce que Sonko bëggoon nañ ko tëj. Population bi dem si moom. Ñu du tëj. Kon man Ablaye Faye kon xaaral mu jug dem violer xale yi. Booba ko képp ko bëgg lii, ah xale yi jug leen taal osa yi, taal affaire yi, kenn du ko tëj. Côté boobu nag moo dafa jaxasoo. Moo tax mbir yi dafa jaxasoo ba doo xam ni ñuy def.
Lëbëjoo de. Dafa lëbëjoo.
Parce que doo xam lan nga war a def ak loo war a bàyyi.
Dëgg la.
Parce que ñii mun nañ xeeb état bi. Ñii bu affaire bi dafa jaxasoo.
Dëgg la.
Mais li gën daal mooy nana waxtaan seen biir ñoom ñaar. Bu waxtaanee solution dina am.
Ci lu wér.
Parce que président Macky Sall nee na ay dossiers yu bari moo si teg concam. Du seetaan dara du taal dëkk bi. Du seetaan dara du yàq dëkk bi. Kon jéggale Sonko. Sonko bu nekkee président sa rakk la. Billaay du la tëj. Di ngeen ànd naan nekkat benn. Te nguur day jeex.
Dëgg la. Ci lu wér.
Te nii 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 jamono toll nii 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 nii. Mais bu nekkul Sonko mu mën a réew mi. Bu dul Macky Sall kan la?
Bu dul Macky de nee nañ Sonko la parce que Khalifa mi ngi woon ci làng gi ak Karim.
Moo tax affaire dafa jaxasoo.
Doy na waar.
Parce que dafa am yoo xam ne jamono toll ni seen Sénégalais yi ak xel yi ak xol yi dafa am kun ko jox mooy Sonko. Ñii ñu jox ko Macky Sall. Kon ñaar yooyu kese jamono toll nii moom. Ñaar yooyu kese ñoo mën a yor réew mi.
Dëgg la.
Ma xanaa président Macky Sall mu continuer yor réew mi. Wala Sonko mu continuer yor réew mi. Ñaar ñooñu moom jamono toll ni moom wax dëgg xel yi ak xol yi moom lañ ko jox. Amul keneen ko jox. Yàlla nag mun naa bett ñu bari nag.
Waaw.
Kenn fël la yor, mais jamono toll nii gis-gis yi, seet yi, xam-xam yi, xel yi, xalaat yi, ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñaar yoon lañ ko jox, Sonko wala président Macky Sall. Mais bu dul Sonko mu nekk président Macky Sall bu nekk lii, mais jamono toll nii moom wax dëgg Yàlla te affaire comme lu ma la ko waxee rek. Xëy na ñu bari moo tax ma la tey bu Macky Sall jógee fii, bu dul Sonko, kan la war a doon? Loolu nag dafa metti. Borom xam-xam yi gëstu leen lu ma la wax, bu dul Sonko, bu dul Macky Sall, kan la war a doon?
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Li may tàggatoo mooy réew mi suñuy réew la, yàlla na yàlla defal jàmm. Yàlla may nu xéewal. Yàlla may nu gudd fan ak wér. Yàlla may nu teraanga àdduna ak teraanga laaxira. Képp koo xam ne yaa ngi si jafe-jafe, wala yaa ngi si problème, wala yaa ngi si xat-xat àdduna, yàlla na ko yàlla dindi. Képp koo xam ne ni yaa ngi bëgg alal boo tekki pour dimbale sa waajur, yàlla na ko yàlla may. Képp koo xam ne yaa ngi wéradi, yàlla na yàlla may wér gu yaram. Ñi nekk si kaso, yàlla na yàlla gën leen fa ba ëllëg duñ fa delloo. Ñi nekk si hôpitaux yi encore, yàlla na yàlla wéral. Ñi nga xam ne ñoo nekk si armeer yi encore, yàlla na yàlla dugal leen si aljana, foofu gënal leen àdduna. Barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ay co dégg ngeen Sëriñ Abdoulaye Faye, le marabout milliardaire, waxtaan wu am solo bi mu waxtaan tey doon ko seq ak askan wi. Lii ëpp ci waxtaan nag bokk na ci ñaar ñi nga xamante ni ñoo ŋànk Sénégal, muy président Macky Sall waaye Ousmane Sonko. Kii moo yéeg jiite réew mi, kay bëgg a yéeg ngir jiite réew mi. Kon yaakaar naa nañu ko waxtaanee, bu ñu ko waxtaanee rek juboo dina am. Gis ngeen xar yi mu joxe tamit ci tabaski gi, dimbalee ko néew di doole yi, mu tolloog valeur 200 et quelques millions ngir dimbalee ko doomu aadama yi nekk Dakar ak li ko wër ci région yi. Gis ngeen tamit leeral yu am solo yi mu leeralaat ba tey ci xew-xew bi am ci wàllum ñaan yàlla, nit ki bu bëggee am alal, côté bi muy jaar ba yàlla dimbali ko ca. Leeral na tamit ca waajuram mu jigéen, dem nga mu demoon ca Màkka, ànd fa ak ay nit, mais la mu ca defoon, li mu nar a def ci nganale gi moom moo gën a ëpp, ndax plus de 160 et quelques millions la cay def. Mbokk yi, yaakaar naa kon lii mooy social. Mbaax société la, lislaam a ko jiite, ku bon génn nga ca. Waaye bon tamit société la, Iblis a ko jiite, ku baax génn nga ca. Mbokk yi, ku yabu def lu baax. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ Ablaye Faye, le marabout milliardaire. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.